Damay wax ni waxkat yi am nañ part de responsabilité yu rëy. Nit duñ la tàntal ne la waxal ngay wax li neex nit ñi. Sooy wax da ngay wax li neex borom bi subhanahu wa taala. Say wax pour mu egg ci kàttanu borom bi lay yeggee. Te dañoo yegg ci jamonoy joo xam ni li Alpha Diallo di wax naan ridal jamee gaayatun laa tudrak. Nit munoo def lu neex ñëpp, lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, kan moo ko mën a am? Kenn mënu koo am. Kon looy def, seet si sa borom subhanahu wa taala. Ku nekk di nga tëdd wéetoog sa borom, jël sa loxo ndeyjoor mii mu nekk sa njegenaay, Munkar ak Nakir ñëw laaj la, ñu audité la, kenn du la fa fekk, kenn du la jëlal intervention. Kon lu ko fi jaar? Dërëm bi da nga koy lekk mu jeex, sañse bi da nga koy sol mu ràbb, oto bi da nga koy dawal, kër gi da nga fay génn du yàgg. Kon lu ko fi jar? Yàlla nee na ñi nga xam ne du ñu utal Yàlla ndend, Yàlla kenn du ko utal moroom. Benn Yàlla moo fi nekk, mooy def, mooy dindi, mooy fale, mooy folle. Xulillahuma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa bi yadikal xayru innaka.